Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq te di leen balwaq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala yàlla na boole jéggal. Seen émission Xam sa diine dellusiwaat na ak yéen ci waxtu wi ñu toll tembe. Nu fas yéene waxtaan ak yéen, teggi sunu baaraam fanu ko tegoon ci wàllu miraas ak alal. Déglu ngeen sunu Borom subhanahu wa taala li mu ñu waxoon ci alal ak alal ni ko sunu Borom soppe. Ñu ngi yemoon nag ci jéem a leeral ku ñëw ci miraas li mu war jëkk a def. Mooy ñu xamal mbooloo mi nii ki faatu moomatul alal ji. Foofu la ñu yemoon. Lan la ci war a jëkk a def bala mu koy miraas? La ca jëkk mooy wasiyatun yuusa biha, ndénkaan la mu dénkaane woon ni bu ma dee nañ ma defal nangam. Waxoon nañ la lan mooy ndénkaan ak lan lañ war a génne ci ndénkaan. Loolu lañ koy def ba pare. Ba ñu génnee aw daynin, ñu génnee bor ba nga xamante ni amee woon na ko ci. Ñaareel bi mu xool isa xadaral qismatu ulul qurba wal yataame wal masakin farzuquhum wa qulu lahum qawlan maarufa. Sunu Borom nee na bu ngeen dee miraas, ña fa nekk di ulul qurba, di way jege ñaale, di ay miskin, di ay néew ji doole, amuñu, mënuñu ñëw fekke miraas mi. Sunu Borom nee na farzuquhum, musal leen leen ci, may leen leen ñu ñam ci. Te mooy xale yi kat seen alali baay ji ñu fas yéene miraas, ñoo leen ci may 200 yi, wala ñoo leen ci may 1000 bi, wala ñoo leen ci may 2000 yi, qu'importe na alal ja toll. Nee na wa quulu qawlan maarufan, ngeen wax leen wax ju rafet, wax leen wax ju yiw, ndax 100 dërëm boo boolee wax ju jekk moo gën million boo boolee wax ju ñaaw. Sunu Borom nee na wa quulu lahum qawlan maarufa. Loolu kii miraas loolu la war jëkk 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 def. Ñaareel ba muy maanatu tajdiidul mawti, yi nga xamante ne moo war ci néew bi ba war moom mi dee, moom mi génn àdduna. Nee na yi nga xamante ne moo ci war, la ca jëkk mooy li ñu koy waajale, nañ ko ko waajale ci alalam. Bu dee fu ñuy jaayee ndox la, nee nañu jënd ndox mi ci alalam. Bu dee amul ku ko jëndal perkaal wala malikaan wala waaw ya ñuy muure néew rek, nee nañ ko jënd ci alalam. Nee na parfum yi nañ ko jënd ci alalam, càngaay yi wala càngaay waxoon naa la ko, sangkat yi bu dee dañuy fayiku, nee nañu ko fay ci alalam. Gaskat yi bu fekkee dañuy fayiku ci gas bi, nee nañu ko fay. Bu dee place bi tam dañ koy jaay it, nañu ko jënd ci alalam. Yii kii miraas moom la war jëkk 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 réglé ba pare. Nee na suñu ko ameelee, na laaj ana kan moo ko ameel. Bu woo nga leen àpp bi jot na, fay leen boroom alal alalam ndax nekkatu fi. Su fekkee nag moo ameel nit ñi, nee nañu fay ay borom ca alal ja. Su alal ja matul la muy fay, nee na bu boobaa ña nga xam ñoo ko waroon donn, nee na ñooñee nañu leen sas ñu fay, ñu fayal seen baay wala ñu fayal seen yaay. Koo xam ne nag war nga koo donn, su amul looy donn, bu ngor amee te lislaam am, ñoom ñoo war a fay, ñoo war a fayal seen yaay jooju. Mu ngoog su alal ji jeexul nag, ñu def lii ba pare, ñu door a fay. Ngoog la ca des nag, ci la ñu door a xool naka lañu koy donne, naka lañu koy séddalee. Waaw, soo amoon ay bor, waaw, maanaam su amoon ay projet, maanaam ay xalaat ci jàkka ji, wala ay xalaat ci imam bi, wala teen, wala daara, wala dispensaire, ni man daal sama alal ji Yàlla xam na ni tabax dispensaire xaj na ci, mën naa tabax fi benn hôpital, wala man te ma bënn forage pour waa dëkk bi wala pour waa gox bi, comme li ma yor nii mat na ko daal, man daal war naa gas ab teen wala forage. Wala nga ni imam bii day dëgg-dëgg bëgg naa ko jëndal kër fii ci boori jàkka ji, mbaa ma tabaxal ko fii ci biir jàkka ji, ndax comme Néew ji doole la te féete nañ ci lislaam daal, yéene nag ko defal. Nee na yii yëpp, wala daara ji ci koñ bi ñu ngi jàngale alxuraan, nga ni daara ji day bëgg naa ci dugal sama loxo. Feebar dab la, nga daan ni indi leen ma bic ak fooy, fekk na naaxoo, màggatuloo, tàggaliw ko ak sa sago. Nee na bu boobaa nga ni indi leen ma bic ak fooy, woo ku mën a bind, ñu ko bindal ma lii, sama yéene daal mooy bëgg naa fee tabax forage mbaa dispensaire bii bëgg naa leen équipé, wala bëgg naa fee def nangam ak nangam, wala imam mii bëgg naa ko tabaxal kër gii. Bu boobaa ñu bind ko, su fekkente ni alal ji nga wax génnewul kaaru alal ji, nee na bu boobaa dañ ko ciy def. Su ko génnee nag mbaa buñ ko tabaxee xale yi duñu am lu ñu doon nag, bu boobaa boobu dénkaan duñu ko def. Mu ngoog moom wax naa la ko léegi, fekkee naaxoo, tàqalikoo ak sa sago, daanu woo ay rab, dara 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 laalu la, bu waa nga def ko dañ la koy defal. Mu ngoog waxuñu nag nga daan ni sama ñaareel bi day kontaan naa ci moom xeetu kontaan boo xam ne ni sama oto bi mën naa ko jox, wala nga ne sama aaw bi de yàgg na ma ak moom yàgg boo xam ne nii su démb doon tey du ma dugg ci jabar, waaye sama kër gii bu leen ko génn nañ ko ko jox. Bu baax nag loolu lislaam du ko nangu. Laa wasiyata li waarisin, ko war a donn kenn du ko jox, kenn du ko may. Ma ngoog ngoog su boobaa li moom itam ki nga xamante nii mooy miraas ba léegi maa ngi ci moom. Moom nañ daal di xool lan la ameel nit ki génn àdduna, anay borom, ana lu ñu ko ameel. Nga xool nag ñaata doom la am, ñaata ciy góor, ñaata ciy jigéen, ñaata soxna la am yu valable. Nit comme dundam dafa doy waar, moo laaj yan doom ñoo warul donn. Par exemple mën naam xam nga jeunesse ak réew yoo xamante ne lislaam bari wu fa kàddu, njuumte dafa yomb. Mën nga am doom joo xam ne ni mag la, bëgg la lool, waaye fekkewul juddoom te kenn waxu ko ko. Loolu itam dina am ay njuumte yu ci faral di am. Nit daal boo ko am muy sa doom te muy sa nawle, teel koo xamal li xew, ni ko maala may lii, waaye bis bu ma génn àdduna suñ dee miraas yow bul bokk ci ñiy laaj, ndax njuumte moo ma daloon ci yow ba nga judd ci booba te maa ngi la koy jéggal, waaye lii maa ko moom, maa la ko may, beral sa alal. Woo ay nijaayam wax leen ko, wax yaayam, bu ko defee mu leer nañu ci boppam. Boo liggéey bu ñu dee miraas bu ko neexee ni damay tukki, mais may naa leen sama wàll, lu ngeen di def def leen, bu ko defee kenn du ko xamal. Sutura dafa baax. Loolu noonu la ñu bëggee. Mu ngoog loolu la ñuy wax ci wàllu dénkaan. Waaye wax Alioune nee naa la dénkaan li ngay dénkaan yëpp ak di ko maye bu mu paase ceeru alal ji. Waaw, ceeru alal ji bu mu ko faatu, bu ko paasee rek moom loolu dootul baax. Aywa, muy sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa wasiyata li waarisin, ki war a doon kenn du ko may. Sama jabar ju ndaw jeeg, sama doom ju ndaw jeeg, sama taaw beeg, sama caat meeg, sama nangam, képp ku war a doon rek moom doo ko may. Sang bi nee na al ilmul miraas ilmun sharifun li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam taallamu al faraida wa allimuha annaas, rawahu Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud nee na xam-xamu miraas nee na xam-xam bu tedd la, xam-xam bu baax la, bu rafet la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen taallamul faraida, xamal leen, jàng leen miraas ba mokkal miraas, ngeen jàngal ko nit ñi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax ngoog kon nag kii miraas, Alioune Badara Socé, nit kii miraas ndax war nañ koo fay? Naam, mën ngaa ñëw ni man kat da ngeen may toggal añ ba pare dañ may fay 10% ci li may miraas. Su ngeen ci d'accord fii nazar amul problème, mais bu ngeen ci d'accordul, yow mi miraas tam na nga bàyyi xel sa bopp.
Fayeeku nga sa 10% wala sa 15%, toggalu nga añ, maanaam fayeeku nga njëgu añ, nga ñëw ànd sa gàngoor di ko toog, fekk waa kër gi togg seen añ, nga añ ci añu kër gi, naan ci attaaya kër gi ak njarum kër gi. Ana sa xaalis ba nga fayikoon? Nee na bu boobaa nag yaa ngay lekk lu xaram, ndax la nga fayiku waroo woon añ ci añu kër gi. Mën ngaa laaj nag 15%, 10% ci sa miraas, fu ngeen fi d'accord rek, yow mi miraas, loolu dagan na ci yow, man war nga ko mën def. Waaye nag boo ko def fii sabilillah tam fa mi indi ka kooku yaa xam. Donc ñu nekk suñu baaraam foofu, maa ngi leen doon wax kii war a miraas lan la war a jëkk a def. Léegi foofu la ñu yem. Bu beneen yoon bu ñëwaatee daañu leen ñëw nag dugg na ci wàllu miraas bi incha Allah, dugg guñ ci bu soobee suñu borom, daañu ñëw wax ci liñ ci xam ak ni ñu ko jàngee. Bu leen fàtte abonné ci cloche bi incha Allah. La chaîne des valeurs islamiques, seen mbokk sopp na bi Oustaz Alioune Mbaye la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.